Na yaakaar gu yankee gu day loo ci mati dégg moo tax xale yi di songu gaal gi di jëlit seen faatu ci waaxu réewum Sénégal gii. 24 heures yéen kaay naan kon Fass Boye ngay jooy. Le Témoin yéen kaay naan kon ay ndawam mer ba futt. Tribune yéen kaay naan kon ndawuk Sénégal kay ñoo mer, ndawuk Sénégal ñoo daal di jaaxle, ndawuk Sénégal fi mu ne ñoo daal di tumranke koo xam ne mënees na leen wan yoon. Ñoom ndawuk Sénégal yii ka nga xam ni moom lan leen tegal seen kanam di premier ministre Amadou Ba, mu war a doxal nag politique gu Sénégal na mu war a jaaree, amul solution ci ndaw yi. Moo taxit xale yaa ngay gàddaay dem ci géej ga di faatu. Tribune yéene kaay naan man ñàkkum xëy seenum réew, di seetaan seeni waajur ñu nekk ci coono goo xam ni maar day taali. Ñoom ndaw yi yenn saa yor ay soxna yu nu mënalul dara, yore njaboot goo xam ne ñoo leen war a jiital te mënuñ ci dara. Lii tax nag ñuy gàddaay jël gaal gi di faatu nag ci wax yi ci anam yoo xam ne doy na waar lool. Le Témoin naan kon moo taxit waa Fass Boye ngay def lu dara jarul. Tribune yéene kaay naan kon ma dikk, dama ni la premier ministre Amadou Ba moo amul saafara ci ndaw yi, tax ba xale yi ñu ngi dem ci géej gi ci anam woo xam ne métti na. 24 heures naan kon barki Démboo Njaay lalu ëpp 60 ci xale daal di faatu ca waax yi, ña ca des daal di teer ca Cap Vert. Yéene kaay bi naan kon lim gu takku ma ne la ña nga ca dax la, lim goo xam ne mënee su ko natt des nañ ci géej gi. Kenn xamul ñaata doomu Sénégal fi mu ne ñoo des ci géej gi faatu. Tribune yéene kaay naan kon ndawuk réew mi dañoo teg nag daal di natt ñàkk gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, ñàkkum xëy ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci réewum Sénégal. Daanaka misère laa ne la rax ci dooli doon dumbe laan moo nekk ci réew mi. Xale yi nag natt ko, nattaat ko, peese ko, xam ne loo ci manti dégg dem màngaani bitim réew moo gën toog ci réew mi. Waaye nag dafa am ab choix boo xam ne dañ koy def, mooy choix boo xam ne mën ngaa àgg Europe waaye mën ngaa faatu ci yoon bi. Xale yi ne faatoog yegg lan yemale, ñoom daal nañu tante rek, nan jéem nag ut saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Toog ci réew mi ca defuñu dara ci réew mi, dem bitim réew wala faatu ci àll bi moo leen ko gënal. Yéene kaay bi dee média bi naan man jeunesse bi ci boppam dañoo yàgg xaar ay saafara ci seen jafe-jafe, gisuñu dara. Ñu dëkkee ak ñoom ay naxe mbaay yoo xam ni maar day taali. Turbine naan maan ñu tegal leen Amadou Ba ne leen mën na leen andil saafara. France daali xideem yaakaar gu tasati. Xale yi nag ne nañu dem màngaani mën a fajit jafe-jafe seeni waajur. Li tee mooy yéene kaay naan maan moo taxit intifada gu metti am na démb ca Fass Boye, gannaaw ba nga xam ni lu ëpp 6 ci seeni doom daal dina ñuy faatu. Ndaw ya nekk ca Fass Boye daal di mer ba futu, tàmbalee xeex ak takk der yi. Daal dina ñuy taal ni ki démb service régional bu pêche ba, daal di taal CM ba, daal di taal marché ba ak yeneenu bërëb bu ñuy jaayee. Yàq nañu yàqee tool su ndaw bu président bu comité local bu pêche ba. Gendarmerie ba nekk ci guuta goo xam ne dafa mujj woote ji renfort. Xale yi Fass Boye yi ne duñu bàyyi seen doom yi ñu daal di gàntal ba ñu faatu ci yoon bi. Ma ne la ñoo état bu Sénégal la. Le Peuple quotidien naan maan jonn day état bi la bëgg boot ci mbaggam di daw. Moom Le Peuple naan Boun Abdallah Dionne day ci tànku wuutu président Macky Sall la nekk, te nag wane na yoon wi nga xam ne moom bu ñu ko tabee mënees na caa yoonu Benno Bokk Yaakaar andi leen ndam. Réew mi quotidien naan maan candidature Benno Bokk Yaakaar la ñuy waxtaane. Mahammed Boun Abdallah Dionne naan leen takkal leen ma brassard capitaine bi, bu ngeen ma ko takkalee day ndam daal di dikk. Le Mandat yéen kaay naan maan Boun Abdallah Dionne ma nga naan dal leen ña nga xam ne ñooy candidat yi. Ma ni la bu nu xiiroo, bu nu ŋaayoo ci sunu biir, nañu fexe kay Benno Bokk Yaakaar am ndam, waaye bu nu jaxasoo. Tribune yéen kaay naan maan loo ci man ci déggin Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy candidat bi nga xam ne boo déggee ñu naan continuité, maanaam li Sall nekkee woon daal di wéy ci réew mi moom Dionne. Candidat yi bari nañ lool ngir remplacer président Macky Sall, waaye Boun Abdallah Dionne naan xiiroo géeg ŋaayoo gi ne dakk, nañu defub say taxaw ci ginnaaw président de la République Macky Sall ngir jàppale ko. Ndam li nag moom bun naan bu ñu ma tabee xam ne ndamay ñëw kay. Laas yéene kaay naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ngi ci ay feem fi mu ne fas yéene nag wuutu président Macky Sall ci boppu réew mi. Moom Boun Abdallah Dionne naan président Macky Sall ñam ma te nga tabb ma, ndax boo ma tabbee di nga xam ne ma ni la candidat woo candidat, man Boun Abdallah Dionne maa mën. Vox Populi naan man gannaaw ba ñu waxtaanee biir néeg fi mu ne daal ku ci nekk nëbba toos ak bëgg ngir wuutu président Macky Sall ci boppu réew mi. Waa Benno Bokk Yaakaar daanaka tamante rek moo leen dese. Moom Boun Abdallah Dionne ma nga naan président Macky Sall ku la neex tabal, te wet ga ma nga fas yéene yootu brassard ba takkal boppam. Abdoulaye Daouda Diallo yéene kaay bi naan man bawul sax réseaux sociaux yi ngir ko ko jàppale. Moom Amadou Ba taxawal na campagne boo xam ne nee naa waaw lañ ko duppee, ay ñooñam nag fas ko ci yéene jàppale. Direct News daal dina ma man la président Macky Sall dafa wax kan lay tabb wala ndax fi mu ne nag mbiri daal dinay jaxasoo lool. Ay directeurs généraux ak i ministre ñi ngi fatt nit ñi ki may candidat wala duma candidat. Su Abdoulaye.
Abdoulaye Daouda Diallo jaaree nii. Aly Ngouille Ndiaye taxaw naan man candidat laa te duma bàyyi. Mansour Faye ci dënnam am ca candidat boo xam ni ma ngi ko nëbb. Ay ministre ak directeur généraux ku ne fëgg sa dënn ne candidat laa, te président Macky Sall fi mu ne waxagul. Amadou Ba nekk ca wet ga di ngemb ay nit ñu koy waxal. Direct News naan maan mbaa nag Benno Bokk Yaakaar fi mu ne taxawuñu nag di défier président de la République. Les fa yéene kaay naan 7 weer moo des ci présidentielle bi, waaye ku taxaw ne candidat laa, yaa ngi ci li la saf. Pouvoir bi ci boppam, ñoom nguur gi amaguñu candidat, te boo moytul sax xaajaloo la ñu gën a gis ci ñoom ka daal di jàppoo. Waxtu woowu ñu ne Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, li coow li bari bari, kenn xamul candidat la ñu am déet. Boo opposition ba moom bu Ousmane Sonko tàbbal nañ ko géej, moom Idrissa Seck daraam wóoragul. Ñuy xaaral ni nag yeneen yu opposition bi ci mel ni yu Thierno Alassane Sall, yu Déthié Fall, Abdourahmane Diouf, wala it candidature bu Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp. Yéene kaay bi naan maan ñii nag gis nañ leen ci langue politique bi ñu fës ci lool, donte nag mosuñoo egg ci élection présidentielle, waaye fi mu ne ngémbu nañu ba dëgër di wër réew meeg di sàllar ñi ko ngir wane ni ñoom it ay candidat lañ ci élection présidentielle yi. Le Mandat yéene kaay daal di xëy sampub laaj ndax nag Bassirou Diomaye Faye dafay bëgg génn kaso. En tout cas yéene kaay bi naan maan bii mooy ñetteelu demande bu liberté provisoire am, bàyyib ndëgëndiku goo xam ne nii Bassirou Diomaye Faye nag mën na koo am. Yéene kaay bi naan maan Bassirou Diomaye Faye loo ci mënti waxit place am jamono jii du kaso. Vox Populi naan maan waxtu woowu soxna Didier Badji di soldaar ba nga xam ne réer na mër, mu ngi ci xiifal goo xam ne mën na koo jural maar day taali. Hannibal Djim yéene kaay bi naan maan moom tamit mi ngi ci état boo xam ne maar day taali ci xiifal. Tax ba waa FRAPP, waa F24 ak njabootu détenu yi daal dinañuy taxawal nag yoonu péexte di loo xam ne nee ñu mënees na ca jaaree daal di bàyyi détenu politique yi, ndax nag fi mu ne seeni njaboot lekkatuñu naanatuñu ci ay xale yu góor yoo xam ne ñu ngi leen di jàpp ci anam yoo xam ne metti na lool. L'Obs mel ni ku naan maan ah ak nun leen di jàppee. Xam nga ko jiite woon taal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, takk dere dañoo dem ba fekk kagul ba ca biir néegam. Critique yéene kaay jox kàddu ministre maire bu Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow, mu naan Alioune Tine ak Gassama nañuy wax ci li nga xam ne mooy dëgg ci réew mi. Xam nga réew moo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ koo dëkkee di ko taal, nga fekk ñi nga xam ne ñoom la ñu taal seeni mbir di leen yàq keteme, fàtte ña nga xam ne ñoom ñoo taal. Loolu nag faxas fete genn wet la. Abdoulaye Seydou Sow naan nañu àtte dëgg ci réew mi. Le Point yéene kaay daal di xëy tey ci Mohamed Diaité di kiy doxal Benno Bokk Yaakaar ci bët saalumu réew mi. Yéene kaay bi di Le Point di ñu xamal koo xam ne ma ngi joyanti poste, waaye tam di doxalal Benno Bokk Yaakaar ca Casamance, fekk poste buy ndëgg sërëx mu daal di koy joyanti. Le Point ne ma Mohamed Diaité yi daal di doxal Benno Bokk Yaakaar diggante Bunkiling ak yeneen di gox-goxaat yoo xam ne ña ngi ca Casamance. Tribune yéene kaay mel ni ku naan ndax réew mi ci boppam noyeeti fi sax dafa wóorul. Mama Kundul mii nga xam ne dañu koo kidnappé fekk mi ngi ëmb ba am 9 weer, ñu jël ko wasinloo ko yóbbu liir ba ña nga xam ne ñoo ko def jàpp nañ leen ca Sàngalkam. Libération yéene kaay naan ko dee mama kay nee na ba mu doon doxantu la ko benn woto 4x4 daal di yeb, sotti ko ab ndox ci kanam, mu daal di xëm, mu daal di yóbbu, ñu yóbbu ko ci bâtiment, wasinloo ko, yóbbu doom bu jigéen ba daal di koy sànni moom mama ca Castor. Libération naan maan amul kenn koo xam ne nee ñu yaa sàcc doomu mama Kundul bi ñu jàpp ko. Moom mama ci boppam yéene kaay bi naan maan yóbbu nañ ko l'hôpital ngir xool nag ëmb bi lan la. L'Observateur naan maan laataa ngay dem ab wopp goo xam ne ci kungu yàlla tudd mi ngi doxantu diggante Kédougou, Ndakaaru, Pikine ak Sokone. Yéene kaay bi naan maan ñu jël cay matuwaay ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Wàllu màngaan googee, gaal ga teeri ja ca waaxi Cap-Vert, 38 lañ te jot a wàllu. Am na si ñu nga xam ne daanaka dañu nekk ci ay situation yu doy waar pa ñu war leen a mën a kon nag yóbbu sa l'hôpital, hospitalisé leen. Nee nañ gaal gu bawoo woon la ca Fass Boye doon wutali Espagne. Ne ci ay xibaar nee na 6 ci ay gaal it ba fii ñu ngi leen di wër, kenn gisu leen. Dafa mel ni gaal ga tëmbi woon ca Fass Boye, daanaka 6 gaal yi nag kenn gisu leen. Ndaw ñi ñu ngay gën di jël géej gi ne dañuy wutali Europe. Situation bi mel ni ku dépasse suñuy autorité. Ñu ànd see taxaw seetlu bu Fatou Lambey Diop.
Ay jooy, jaaxle, tiis ak waaru moom moo doon sentiment bi nga xam ne moo ne ci waajur yi nga xam ne nag ñooy sénégalais yi jël yoonu géej gi wala sax yoonu suuf si ngir daal di dem ca bitim réew. Ñoom ñaata lañu ñi nga xam ne dañuy jël départ? Ñaata lañu ñi nga xam ne ñooy yegg si fu ñu jëm? Ñaata lañu ñi nga xam ne faatu nañ ci yoon wi? Ñaata lañu ñi nga xamante ne dañu réer? Ñaata lañu ñi nga xamante ne dañu feebar? Lim gi kenn mënu koo am, ndax nag ay bés ngi nii mu am nag ay gaal yoo xam ne kenn gisu leen, ñu réer. Yenn saay ñu ne am na ñu gis ca Maroc, yenn saay ñu ne ca Mauritanie, yenn saay ñu ne ca Cap-Vert. Ca Cap-Vert moomu sax, ci nouvelle yu mujjee yi, nee nañu secourir nañ fa lu toll nag ci 40 ay sénégalais. Ña ca des fa ñu féete ak nañu mujjee.
Autorité yu yor wàllu woowee, mu mel ni ne dañu nekk rek ci ab noppi goo xam ne nag kenn xamul lu mu doon. Tey tamit bu ñu génnee di wax rek, day mel ni ne dañuy polémiquer rek ci yenn différence ci chiffres yi. Ban rôle le ministère des Affaires étrangères daal di jouer ci mbir mi le? Lan moo tax waajur yi ñoom am jafe-jafe ngir am nag ka ñu waxal ci wàllu woowee, surtout que ñu mel ni ña ne ca Fass Boye ne nag ñoom li leen jaaxal rek mooy noppi état mi nga xam ne nag moom moo war a am politique migratoire bu am solo. Mu mel ni nag moom mili mënul sax stoppé wala sax mu fexe ba maîtriser li nga xamante ne moo jëm ci immigration irrégulière bi nga xam ne mi ngi gën a jëm ca kanam. Tey tamit di ñu konteloo rek ay nit yoo xam ne faatu nañ ci.
El Hadj, phénomène bi li tax mu grave moo di population Sénégal, boo koy xool, ndaw ñi ñoom ñoo ci ëpp, te ndaw ñooñee ñoo am yaakaar bu tas ba jël gaal gi di ci faatu.
Dañ naan 70 % léeg-léeg si da koy ëpp. Te ba mais responsabilité yi dafa partagé wu. Muy nguur gi comme tamit muy population bi. Ma may am na ñoo xam ne seeni waajur ci boppam ñoo leen di ñooy jaay seeni or wala jaay seeni bien jox leen, ak ñoo xam ni dañuy jaay seen taxi wala jaay seen magasin.
Jaay seen boutique dem.
Jaay seen boutique dem. 6 million bu ko war a mën a def ci visa pour dem ca bitim réew.
Man say liggéey
War ko mën a liggéey fii de.
Mais am na ñoo xam ne nee nañ dañuy fekk seen papa wala seen yaay wala seen frère wala seen sœur, mais am na ñoo xam ne dañuy dem.
Aventure.
Xam nga li ñu naan vers l'inconnu. Maanaam ñooñu ci impasse, miir bu tëj fii. Ñu ne ñoom daanaka ci yooyu la daal.
Xamuñu lu leen ñuy
Waaw, wàccee say bët di dox di dem rek def 6 million pour rek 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 dem, te yow nekkoon nga ci benn situation. Mais loolu li ko indi mooy li Fabrice wax léegi nii. Bitig ba, est-ce que mën naa dundal 120 personnes? Ma ne ko amul excuse. Barça wala Balzac ci boppam moo amul. Neexul ba neexul nag, mais booy dañ koo war a def parce que il souffre wala il nangam sax dugg na fi génn. Mais état bi tam ana ay programme am? Programme yi ñu tuddee programme de la jeunesse, sama xëyu ndaw yeeg xaw ma la. Mais ñaata programme ci jamonoy Ablaye Wade ba ci président Macky Sall? Ñaata agence yo jamonoy ANES xaw ma.
ANPEJ.
ANPEJ, OFES ban ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci foncier bu barki démb bii ñu ne financé mi.
Ba ci dag yeex DER.
Est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo lu ni mel, ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp? Loolu moom mooy laaj bi. Xaw ma jokkoo ak ndaw yi, Macky ñan la doon jokkool?
Ndaw yi.
Benn société civile wala ñaar wala benn waykat bu nit xam mu nekk ndaw lañ naan sarax ca biir baas ba. Ñu ne nekkul woon waa COJER donc ñu mu doon jokkool yëpp daanaka genn wàll gi yëpp ay waa COJER lañ.
Ndeysaan.
Loolu dëgg. Mais ñooñu nan lañ koy waxee li ñuy dund foofu noonu seen koñ? Duñ ko wax. Mais boo jëlee ab Mamadou Fofana koo xam ni jeune la ba pare nekk taskatu xabaar, ñu ñambaas ko ca ndaje ba. Bu dee yow da ngaa ragal foo dem ñu wax la lu waxuwul, ñu dugal ko ci ñu laaj ko. Moom bu boobaa dina wax jafe-jafe bi nga xam ne moom la waa ko ñoom di dund.
Situation yi
Waaw. Mais programme boo xamante ni nii yow programme yëpp tout est politisé.
Doy na waar, doy na waar. Simon Boubacar Seye dana xeex bi warul nekk rek xeexu Sénégal, continent Afrique bi yëpp ñoo si war a dugal seen loxo.
Oui, parce que phénomène bi, on a l'impression que Sénégal rek la yem, parce que léeg-léeg nga dégg gaal goo xam ne comme bi teere Cap-Vert, nee nañ am na benn doomu Guinée-Bissau bu ci nekk.
Bu ci nekk.
Donc am na ñeneen également, parce que Sénégal xëy na ni mu bindoo la, parce que lenn ci sunu territoire ak sunu frontière, géej gi, ci géej gi la ñu sës. Donc xëy na jël gaal pour ñenn ñi jàpp nañu ne moom mooy gën a yomb, mais yeneen réew yeneen phénomène moo fa am. Mais encore une fois de plus, affaire migration bi, àdduna juddoo ba léegi migration dafa am. Li lay jox la première preuve mooy dañ la ne doomu aadama mi ngi njëkkee wàccee ci continent africain, te pourtant tey jii doomu aadama yaa ngi fépp. Ki nekkoon Afrique moo peuplé Europe, moo peuplé peut-être les Amériques ak feneen ak feneen. En tout cas ci li ñu jotagum ci wàllu science ak histoire. Donc migration lu yàgg la. Peuple bu ne ak réew mu ne ak nay phénomène ba di bindoo. Sénégal nag lii moo fi nekk, peut-être ñu ràññee ko, ñëpp di ko ñaawlu, parce que li Amet wax, mënuñu ci encourager kenn naan jëlal gaal gi nga dem di nga tekki. Loolu mënu nekk, parce que xeetu xaru la, xeetu xaru la, xeetu abandon la, xeetu renoncement la boo xam ne yaa ngi abandonné sa réew mi nga xam ne dafa yaakaaroon ci yow pour nga war ko mën a tabax wala bokk ci ñi koy tabax. Yow nga ne mukk, fii laa koy ne ñukk, parce que réew mi dafa métti, neexul, ngay dem di fekk réewu jàmbur boo xam ne boo fa yeggee xamoo loo fay fekk. Non seulement xamoo loo fay fekk, mais xamoo sax ndax di nga bokk, parce que ñoom tam amaana ñu ngi ci beneen situation boo xam ne moo gën a métti sax situation bi ngay jàmbat fii Sénégal. Mais phénomène yi ay jamono buñ ko doon analyser, ñaari facteur la ñuy teg. Benn, dañ lay naan ñàkk, wala boog mu nekk ay situation de crise, situation politique wala situation humanitaire yuy tax ba nit ñi di dem. Mais ñaari yooyu Alhamdulilah, boo seetee ci wàllu crise, wàllu humanitaire ak yooyu, Sénégal xëy na muccagum na ci. Mu des nag beneen côté bi ne pauvreté. Mais pauvreté, ñii jël gaal gi, minimum di nga ci dépensé 300 wala 400 000 ak yi ñu fi wax yëpp, ñii di jaay boutique, ñii di jaay seen taxi, ñii di jaay nangam. Donc du question xaalis. Donc finalement on se demande lan moo tax xale yi di war a dem. Benn responsabilité nguur gi dafa engagé. Nguur gi nag ay la yéwén, amaana ñu ngi def li ñu mën. Depuis Parti socialiste cité nañ fi ay programme yu bare bare, mais programme yoo xam ne tam boo ko naree teg te préparé woon nit ñi pour ñu mën ko gérer. Gis nañ fi li nga doon tudd sànq, le programme des maîtrisards ak borom boulangerie ñi ñu doon financé boulangerie, mais ñu bëri après seen boulangerie dafa daanu parce que xëy na préparé wuñ leen ci gestion, préparé wuñ leen ci auto entrepreneuriat, parce que ñun tam suñu système éducation ni mu bindoo woon la, dañuy doon former nit ñi pour juste li ñuy soxla ci biir administration. Police ngay mën a def, gendarmerie, wala nekk soldat, wala peut-être nekk un commis de l'État, wala tout au plus nga dem jàngale ji, alors qu'on avait besoin de yeneen situation, yeneen corps de métier yoo xam ne pour tabax réew mi la. Dem nañu nag ba yeneen orientation di am ci wàllu njàng meek njàngale yi, peut-être c'est un avantage, mais il faudrait que ñu continuer di réfléchir ba jéem a ràññee dëggantaan njaay li tax xale yi di war a dem, li tax également phénomène bi di continuer depuis des années et des années, kenn mënu ko fexe ba mu dakk.
Mais gis nga Simon, dañ ne kuy lab ci géej, boo ko sànnee jaasi sax mu jàpp ci.
Wóor na.
Jaasi, kuy lab nii, nga yor ko jaasi ni ko téye.
Da koy téye.
Leer ko ni bu ci téye tam loxo bi day Moom ci téye rek, moom na génn fële rek, après faju.
Parce que espoir bi mu am pour sauver.
Lu mu da ci ngoy.
Xale yi daanaka dañoo toll ci lab ci géej.
gis ngooy.
Lu ñu leen sànni ñu jël, ndax yaakaar bu tas.
Kon loolu rek la ñuy xaar, nañ teg seen loxo lu wér. Ca Malika, collectif la ba mbokkoon askan wa yeewoo ca cité Abdoulaye Thiaw Laye, seen bëgg-bëgg moo di nguur gi la mu diggee woon xaatim ko nañu ko respecté, jëm ci déclassification bande bu filao yi, bande bi nga xam ne daanaka mi ngi baw diggante Yëmbal Nord, Tivaouane Peulh, jaar Malika. Collectif boobee nga xam ne juróom benn daanaka si la ñu tënku, nee nañ 3000 ak.